Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yi tedd yëpp, di leen siyaara, di am mbégte bu baax a baax ci bés bi, di ñaan Yàlla mu fay nu ci fay ci bépp jullit, di ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañ ci suba ba léegi te Yàlla tax leen a jóg ak bokk jokk ak bokk. Yàlla na Yàlla fay leen ngeen ak pay. Ci biir loolu ñu ànd ak sunu sëriñ, sunu kilifa, sëriñ Ahmadou Hafiye Ñang, bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi jiitu ci njaboot gi, di sunu kilifa ci njaboot gi, di sunu kilifa ci lépp, bokk ci ñi nga xam ne itam jëmm ji ñuy fàttaliku muy sëñ Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo. Yàlla def nañu ñi ñëpp ak dégg rek lañu ci am, waaye yaakaar naa ne moom bu ñuy wax ku njabootu sëñ Abdou Fari mooy si naa wax ne moo ci jiitu. Kon tey bu ñëwee fii ci sëriñ bi ngir jokk bokk, waaye def taxawaay bi nga xam ne moom la njaboot di def ak kilifaam, ñuy sàkku ci moom ay kàddu yoo xam ne ab dénkaan lay doon ak laabire yu bàyyi ko ci jëmm jooju nga xam ne moo nu ko gën a xam baax, muy sëñ Abdou Khadir Farimata Lo, waaye ak jëmm ji nga xam ne moo tooy ab jotaay tey, muy sëñ Abdou Mouhayminu Mbacke. Kon ñuy sëriñ bi ñu ngi sàkku ay kàddu ci turu njaboot gi.
Di nuyu sunu kilifa gi, Cheikh Abdoul Mouhaymin Mbacke, mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu sëriñ Abdou Khadir Farimata Lo. Ñu koy ñaanal Yàlla wér, may ko wér, woyofal yaram wi, may ko wér bu baax a baax te yàggal ko ci sunu kanam, mu wéy ci liggéey bii nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la, boo xam ne ba mu bañ ko xamee ba léegi ca la nekk, mu yàgg ci lool te wér. Njaboot gépp it yàgg ci ginnaawam, ñu ànd ànd yu rafet na nga xamee noonu lañ fekkoon mag ña daan ko ànde ak seeni njaboot. Di ndokkeel baax kon njaboot yëpp, bokk yi yëpp ak taalibe yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi di bisub Sëriñ Abdou Khadir Farimata Lo bi ñu koy fàttalikoo, di ko ci ñaanal tey ñaan ci barkeem. Di sant baax ci taxawaay yëpp rek, bokk yi nga xam yëpp ñëw nañu fi ak bokki taalibe yi ngir lislaam ak bokk ak taalibe. Ñu ngi sant ñëpp, ndax ñun ñi ci ñi war a sant lañ bokk, ndax ci njaboot gi lañ bokk. Kon lépp lu ñu def ci kër gi rek bokk nañ ci ñooñ ko defal. Kon ci suñu wetu bopp ñu ngi sant bu baax a baax, tey gërëm, tey ñaan ñëpp rek Yàlla leen Yàlla fay lislaam ak bokk ak taalibe. Jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fag màggalal tey jii muy Sëriñ Abdou Khadir Farimata Lo, day koo xam ne dafa bokk ci sëriñ bi ci wàllu deret, bokk ci moom itam ci wàllu pas-pas. Bu dee ci wàllu deret, moom mooy sëriñ Abdou Khadir Farimata Lo, moom sëriñ Ibrahima Absa Mbàkke, moom sëriñ Ibrahima Awa Ñang, moom maam Ahmadou Dieng Mbàkke, moom Ibrahima Awa, maam Ibrahima Ñang, moom maam Maaram Mbàkke. Maam Ibrahima Absa moom nga xam mooy waajuram bu góor, maam Absa Mbàkke ma ko jur, maam Balla Aïssa moo ko jur. Kon moom ci wàllu deretam mi ngi bokk ak mi ngi bokk ci askanu sëriñ bi ci ñaari wet, ci wàllam yëpp. Soxna Farimata Lo mi ngi koy askanale moo ak sëriñ Daam Abdourahman Lo, ñoom mi ngi ñëpp xam ab taxawaayam ci yoon wi ak ci alxuraanul karim ak ci wetu sëriñ bi. Ñoo bokk ñaari waajur, kon jarbaat la ci ma sëriñ Daam Abdourahman Lo mook ñi mu bokkal, muy sëriñ Ibrahima Farimata Lo ak sëriñ Mouhamadou Dieng ak sëriñ Moussa. Ñooñu ay jarbaat lañ ci sëriñ Daam Abdourahman. Ñëpp xam taxawaayam ci alxuraan, xam ko ci yoonu sëriñ bi. Kon ci ni bokk gi rek noonu da nga daal di xam ne kii moom ku diggu la ci askan wi, ku ci bokk la. Waaye ni mu ci bokkee nag ci wàllu askan, noonu tam la ci bokk ci wàllu pas-pas ak ci jëf. Mu jaar fi doomi soxna yëpp yi jaar, jàng alxuraanul karim ba wattu ko wattu gu rafet rafet, bind ko, jàng xam-xam, jànge ko ci mag ñi ci ndigalu sëriñ bi, jokk itam ci sëriñ bi ni ko ñëpp yi defee, jote ci moom ndigal, mu ànd ak magam sëriñ Ibrahima Farimata Lo, ñoom ñëpp ñu bokk ànd ak seen nijaay di sëriñ Daam Abdourahman, mu yar leen ci yar bi nga xam ne moom ci la sëriñ bi daan yar mag ña, Ba mu yor melokaanu mag ña. Mu nekk koo xam ne ñi ko xamoon ñëpp xamoon nañu ak dëggoom, xamoon fullaam, xamoon faydaam, waaye xamoon lool ak fiiram ci diine. Ku fiir ci diine la woon, koo xam ne amutoon sago ci diine, ci xotti worma, maanaam fu mu fekkee fu ñuy xottee worma daal, wormay diine, wala ñuy jalgatee lu xaw a laal ci sëriñ bi lu mu néew néew, su boobaa moom dana tàggoog sagoom, te lu man ca kooka dana ko ca jëf. Waaw, loolu ku gëm Yàlla fees ci xolam ak ku ragal Yàlla mooy mel noonu, te loolu moom jikkoom la joo xam ne ju ràññiku la, joo xam ne ñi ko xam ñëpp xamoon nañ ko ci loolu. Mu nekkoon kon ku am lislaam, ku amuk taalibe, ku fonkoon bokki ak mbokk itam, fonkoon ak jokku bokk, koo xam ne bokk yëpp la jaxasoo woon, daan séq ak ñoom jàmm, di ànd ak ñoom ci lépp lu ñu nekk guddeeg bëccëg, di leen jàppale, ñam ca mën a war a jàppale ñëpp mu leen di jàppale, ñam ca tollool mu nawlante ak ñoom, di jëflante ñoom ci nawlante, ña ko ca féete kii mu def leen war ci wàllu kilifteef, bu dee amoon na ci mu def ko noona, mu ànd ak ñoom ci noona. Kon royukaay la ci doxiin, waaw, ci wàllu pas-pas, pas-pasu lislaam ak pas-pasu taalibe, waaye ci taxaw ci bokkit ak rafetal ko, ku ci amoon taxawaay la. Koo xam ne ku nangu kilifteef itam la woon, ndax kilifaam yi ko Yàlla booleel muy Sëriñ Daam ak i magam ak magi, ay magi boppam yi mu bokkal waajur, moo xam ñi mu bokkal waajuru jigéen la, te ka ca ma mooy Ibrahima Farimata Lo mi mu takkooloon, ak ñi nga xam ne ñoo di magam yi ci toppaat, ñoo ñëpp déggaloon na leen, ku ci nekk fa mu la waroon a féete, féete na leen fa, nangu kon kilifteef lool, yem ci loxoy ay kilifaam, di leen taxawu ci lépp lu ñu war a def, mu di leen ko defal ci seen jëmm ak seen njaboot. Kon tam ku nangoon kilifteef la woon, loolu tam nekk na ci koo xam ne royukaay la ci. Kon daal li am solo ci bu ñuy fàttaliku ku baax mooy ñu xam nam meloon, xam lañu daan jëf, xam na pas-pasam demee woon, ñu di ko ca roy te di ca góorgóorlu, ak nag dolli ko ñaan ak ñaanit ci barkeem. Loolu mooy li am solo ci bis yu mel nii, ak nag yokk bokk gi ci nekk, nga xam ne daje gi bokk yëpp daje, ñu xam ne bokk gee leen boole. Loolu it nekkaat beneen njariñ boo xam ne danay am ci bis yu mel nii. Ki nga xam ne tey nag moo fi wuutu ay magam, muy Sëriñ Abdul Muhaymin Mbàkke, di doomam, nekk ci bopp njaboot gi, ñu ko ñaanal yàgg ak wér. Ñu tuddee ko Sëriñ Abdul Muhaymin, moo xam ne kenn la ci njabootu sëriñ bu mag bi. Moom it mu bokk ci askan wi ci wetam yëpp nag, wet goo xool ci wàllam rek ñu ngi delluwaat ci askanu Mbàkke. Waaw, di koo xam ne mook Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ñoo bokk, ñoo bokk lépp, mu takkook moom nag. Waaw, mu takkook moom, nga xam ne ba mu wattoo Alxuraanul Karim, jàng xam-xam, ci ndigal rek la mas a nekk. Waaw, jotaay bii mu toogee, maanaam nii muy def ni mooy ndëkk nekk gi sax gim sax Tuubaa, ñaari yëf, ñaari te dong la amoon wala ñett, sa nekk ci wetu Sëriñ Abdul Xaadir, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko, lu yittee sëriñ bi lu mu ko ci sant mu taxaw ca, ak nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci jumaa ji, mooy jàngi daaray kaamil, nga xam ne lu ëpp lu jege 30 at mbaa lu ko ëpp sax, yoo xam ne mi ngi ko nekk ci daaray kaamil. Saa su xëyee xëy fa, su jànqee jànq fa, su gontee gont fa, nekk ci liggéey boobee nga xam ne mooy bi sëriñ bi gën a fonk te mooy Alxuraanul Karim. Kon di dem fa moom, di ko fa liggéeyal ci wetam. Ci liggéey boobu la sax. Dem naa dama dem sax ba wax dëgg Yàlla mel ni ku ci amoon war a am ngant, ku war a mën a noppalu, waaye taxul mu nangu ko. Waaw, waxtu wu nekk rek mu ngi jànkonte ay coono di dem ak a dikk, ndax ndigal loolu nga xam ne moom la am te muy lu tedd, mu nekk ci di ca sax. Kon muy yitte ñaareel ji. Yitte ñetteel ji nag mooy nekk ci biir bokk yi nag, ànd ak ñoom, lépp lu bokk yi nekk mu ne ca, di ànd ak ñoom te na mu gën a rafete. Nekk koo xam ne ñun sunu nijaay la, ju am ci ñun ak ñewante ak cofeel, koo xam ne saa yoo dikkee wax ak moom, mu wax la loo xam ne lu lay jariñ la. Kon ñu ngi ko ñaan yàgg ak wér. Njaboot gépp it ñu ngi ñaan, ñi nga xam ne ay rakkam lañ, ñi nga xam ne ay doomam lañ, ñi nga xam ne ay jarbaatam lañ, ñi nga xam ne ay sëtam lañ, Ñoom ñëpp rek yàlla na ànd bi yàgg, mu yàgg ci seen kanam, yàgg ci ginnaawam, te ñun ñëpp ñu maase roy ci doxiinu mag ñi rek. Waaw, ndax lii ñu wax ci waajuram bi rek, loolu moo ne ci moom. Kon itam njaboot gi ñun ñëpp nañ góorgóorlu fexee teg suñ tànk ci yoon woowu rek, ndax ku bokk ci aw askan wu baax ci ba ñëpp di la ca warmaal, lay jikkoy askan wa ak lay ndonoom war nga caa góorgóorlu. Kon ñu bokk ñun ñëpp góorgóorlu rek ci lislaam, góorgóorlu ci ak taalibe, góorgóorlu itam ci jokku bokk. Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral ko, mu eggale liggéeyal sëriñ bi ak i naalam fu kawe njort. Ñun ñëpp yàlla nañu ko àddamu ci am gën a rafete. Dafa am kàddu gu mu wax ci julli gi boo xam ne ñun ñëpp war nañ koy bàyyi xel, mooy ne nañ góorgóorlu ci makaarimu axlaaq ci suñu diggante. Waaw, nañ góorgóorlu ci makaarimu axlaaq ci suñu diggante, mooy ni ñuy ànde di jaxasoo, nañ koy def ci makaarimu axlaaq, mooy nañ koy def ci jikko ju rafet daal. Ni ku nekk rek koy jaxasool, muy mbokk, muy taalibe, muy xarit, muy wëlëre, muy dëkkandoo, muy koy jëflanteel, nga fexe ba sàmmonteeg jikko ju rafet ci jëflante ga. Waaw, loolu moom bokk na ci ndénkaan yi mu soññee ci julli korite gi. Loolu tey jamono soxla lool ndénkaan loolu, ñu ko bàyyi xel te di ko jëfee. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan bis bi ñu yàgg koo teewe te kilifa gi suñu Borom yàggal ko fi te yokk ko wér bu baax a baax, bàyyi ko ci kanam njaboot bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.